Salaamaaleykum waa àdduna, salaamaaleykum waa Sénégal. Maa ngi siyaar sama réew, maa ngi nuyu waa Sénégal yépp, di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg, di ñaanal kilifa diine yépp ak kilifa aada yi, Yàlla jàppale leen, bàyyi leen fi ba ci kanam. Ñuy ñaan Yàlla di nangu. Ah, soo nekkee ci réew moo xam ni tey jomb nañu suturaal nit, nga nekk ci réew moo xam ni fësal lu bon moo gën a gaaw ci ñoom fësal lu baax, da ngay moytu, muy ndaw bi, muy jeunesse bi, muy mag bi, muy ñëpp. Nit boo nekkee quelqu'un wala sax doonoo quelqu'un, kenn xamu la, da ngay moytu lu bari te da ngay bañ sa der di takk ci yenn yi. Maanaam kenn mënut juum, juum day am, juum te moom Yàlla rek a yor destin te Yàlla rek a yor juum. Mais am na yu bari yoo xam ni boo ko sababluwul du am. Te nit ki boo nekkee ni dëgg, da ngay moytu di juum ci juum te yoo xam ni su la nit rombee dina la ko xoolee, wala ëllëg say njaboot suñu tàppee YouTube wala fu ñu mën a tàppee ci àdduna dañ la koy xoolee. Te Sénégal mooy réew moo xam ni du ñu baale dara. Mën nga leen di bégal tey, di leen bégal chaque jour, di leen kontaanloo, di def lu leen neex chaque jour, ñu lay estaté que di la bégee, di la retaan, waaye bis boo juumee ñu wan la ni day mel ni xamuñu la woon. Noonu la Sénégal di tëddee jamono ji, te loolu lu fa war a jóg la. Waaye tamit damay ñaaxaat jeunesse bi, di ñaaxaat population bi, ñu moytu lu bari ci lu bon, di moytu yoo xam ne tey ëllëg mën na leen a yàqal. Ndax àdduna bii ñu naan jeex na ba pare, jeexagul, ndax saa yoo xëyee yaa ngi gis jour lundi ba dimanche yaa ngi koy dund. Kon da ngay moytu lu bari ba kenn du la dugal ci yenn yi. Moytu, sàmm sa suturaay bopp, ndax tey da ngay am ay doom ëllëg, da ngay am jaboot, say famille du ñu xam nan lañ leen di xoolee. Yow mii sa bopp dootoo mën a génn normal te dootoo mën a firi, te xale bu ndaw rekk nga. Boo amee 25 ans wala nga am 23 ans ci ngay am ba 30 ans xale nga, ba 40 ans weesoo goo àdduna. Kon lu bari da nga ko war a moytu, parce que saa yoo xëyee rek da ngay waaru di jaaxle ci nan ngay xoolee population bi, nan ngay xoolee Sénégalais yi. Man nag lii rek laa mën, ma gis dara wax ci sama xalaat ci lu rafet. Yàlla nañu Yàlla sàmm ñun ñëpp, Yàlla suturaal ñu, ndax Yàlla ku mu suturaal ak ku mu bëgg rek a fi am. Waaye kenn ci àdduna mënul wax ne lii du ma dal. Waaye jeunesse bi laay gën a ñaaxaat, ñu gën a moytu, gën a jàppalewaat seen bopp, gën a xoolaat seen bopp, gën a fonkaat seen bopp, gën a xam ni Yàlla mooy dogal, waaye tamit loo sababluwul du la ca fekk. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla sàmm leen te ñu moytu lu baree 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 bare bare, ndax phénomène bii may gis, lomotif yii may gis, jaaduwul, ñaaw na, baaxul ci doomu aadama, baaxul ci santé, baaxul ci jeunesse. Nañu moytuwaat bu baax a baax te jàppale suñu bopp. Loolu mooy réew mi Sénégal. Yàlla na fi jàmm yàgg. Jaajëf.